Mbokk, ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci seen site dsportmedia.com. Waaye nag di leen jaajëfal, di leen dalal it ci li nga xam ni mooy xibaar yi li gën a fës ci diwaanu média bi ci Ndakaaru, maanaam célébrité yi. Ginnaaw bi nga xam ni Fatel Sow nangul na ki nga xam ni mooy Baba Ndiaye alias Ngaaka Blindé, waaye tamit dañ naan leen keneen neewaat na waaw, muy Alima bu TFM. Alima Kakatar lañ ko gën a xamee, maanaam émission bu muy animé fële ca TFM. Waaye kan la ko nangul? Ki nga xam ne mooy animateur u 2STV bi, Jaay sa bakkan. Buñ ne jaay sa bakkan, ni ko Sénégalais yi di waxee, xel yëpp day dem ci taalibe Cheikh Béthio Thioune boobule, ki nga xam ni mooy waayu Sani Saliou Thioune di Omaro. Omaro nag, ginnaaw ba mu tàggoo kii di Ayo Balde, ñu ngi leen di wax ni rek teg na bëtam kii di Alima bu TFM. Waaye ba mu ko tegee bët ba ñaani ji nangul nañ ko. Waaye tey rek ñu yëgal nu ñuy dina ko takk suba. Ginnaaw bu mu yónnee ba mu nangu, ki nga xam ne mooy Omaro nee na fàtte na ginnaawam, maanaam Ayo Balde, mi ngi dem song ji ki nga xam ne mooy Triple Check Alima. Alima gën nañ ko xam ci jongoma bu TFM, maanaam boo ko gisee ak reetaanam bu yiw bu taaru boobul. Ki nga xam ni Omaro nag sànni na mbaal, waaye nee nañ décroché na li nga xam ne mooy jackpot. Ginnaaw bi nga xamee ni kaawu mbaaco bi lëmbee na Sénégal, divorce yi yokku na ca ki nga xam ne mooy Amina Poté. Waaye monde célébrité bi amati nañu ndam, maanaam góor Omaro boobule nee na nangu na te ñeme na ki nga xam ne mooy jongama boobu di Alima bu émission Kakatar. Waaye mbokk des Sport yi, ginnaaw bañ leen andilee xibaar bi nga xam ni moo gën a fës ca diwaanu Ndakaaru jamono ji ci veillu élection yi, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te bës cloche ba, maanaam notification yi dina leen dal ci seen site leader des Sports USA. Ba beneen yoon ci yeneen xibaar ci diwaanu Ndakaaru ak li ko wër.